Coalition Gëm sa bopp defar sa réew wala mouvement Gëm sa bopp defar sa réew bu Bougane Gueye Dany la ñu fokk. Mais ak lu mu ci mën a doon daal, ka ca nekkoon moom moo nekkoon mairie bu Mbaaw, mooy Abdoulaye Pouye. Obama nag lañ koy wooyee. Ñoom nee nañu rejoindre nan Bassirou Diomaye Faye. Ñu déglu ci aslëf te dellu si waat.
Ñu waxtaan ñun suñu biir. Ba ñu waxtaanee ñun ñëpp, ñu ànd d'accord tënk, ñu jox ma kàddu pour ma wax ko fii ne mouvement Gëm sa bopp defar sa réew day ànd ak coalition Diomaye président.
Est-ce que nañ voilà mi noonu, xam naa bu dee baax na ci gaa yi doon déglu rek c'est bon, mais ñun yéex nañ ko am fii. Assane, gis naa lii barki démb xaw na yàgg, mais dégguma Bougane wax. Moo tax ma ne ko saa de du Bougane moo dem, parce que man gis naa ko wax daal, mais gisuma ca Bougane. Léegi nag réew mi yëpp di wax ni ndax Bougane moo dem wala ndax mouvement moo dem wala ñii ab dagget lañ ci mouvement bi. Waaye daal def naa mouvement Gëm sa bopp moom defe naa kenn amu ko ci réew mi ku dul Bougane Gueye Dany. Léegi bu fekkee yow am nga ci information, lii nan la demee, ndax Bougane a dem wala lenn ci waa këram ñoo dem?
Waaw, jërëjëf soxna bu ñun moom dañoo jàpp ni rek Bougane la, ndax it bu fekkee ne dafa wax mouvement Gëm sa bopp, te Gëm sa bopp Bougane moom ko, dañuy jàpp ni moom Bougane la. Bu fekkee ne Bougane du Bougane, Bougane danañ génn corriger ko, wax ni kii bokkut ci ñun wala kii dafa bàyyi, na bàyyi suñu tur. Mais kon dañuy jàpp ni.
Mais kon warta tudd mouvement Gëm sa bopp.
Waaw, dama ni li tax mu tudd ko, dañuy jàpp ni Bougane dem na ba bañ a gis lu ko dindi. Du dëgg.
Mais amoo ci xabaar?
Non, am ma si benn xibaar moom si kii. Gisoon naa fan yet benn waay bu def ab vidéo daal ni léegi dem nañ, mais comme que moom turu Gëm sa bopp la demee, kon dañuy jàpp ni dem nañ. Waaye am naa si ay naqar.
Mooy?
Mooy waa ji toog moom daanaka jërutoon muy annoncé naan dañoo dem, ndax ña fa nekk moom demoon nañ. Waaw, kon loolu naqari na ma trop.
Ah, lu la ci naqari?
Non, li ma si naqari mooy.
Noonu Assane nag yow say
Non, duy caaxaan. Sooy bu mënuñoo def conférence par dajale seenu mbooloo, xamuñu guñ la ñuy wax, xamaguñ ko ñoom ñi toog. Ñu ni leen ñun de dañuy dem, dañu war a dem soutenir yi Bassirou Diomaye président Diomaye 2024. Ñu diglu waa ji mu àggal. Bu àggalee ñu ne ko merci, kontaan nañ, jeex na. Waaye bu ñu nee soutenir yi Sonko Sonko, loolu mooy lan?
Waaw, mais parce que dañoo wax ni ñii la ñuy.
Déedéet.
Kii la ñuy
li ñu waroon def Bougane, Bougane, Bougane.
Non, Assane.
Non, wër na Yàlla, Bougane moo dem.
Ku dem?
Ma ne bu ñu nee Bougane dafa dem.
Waaw, ci fan la jëm?
dañoo war Non, dañ ni comme ça tey ñu ne Assane dem na si El Hadji Sa Ndiogou Mbaye, muy lu rafet, nañ tàccu Assane.
Waaw.
Nañ ko tàccu.
Mais dañ ñu ko lii lañ doon xaar. Loolu la ñu wax, dañ ñu ko
moo tax man ñooñu demoon nañ ñee. Waruñoo def loolu. Waruñu woon a tàcc Sonko, waruñu woon a tàcc Jomaay.
Ku ñu war a tàcc?
Mais initiative bi ki ko amee bu rafetee si ñoom Waaw, mais ki ko wax.
Mais ki ko amee nekku fa. Anam
mais nekku fa, waaye tur Ousmane Sonko ma fay tudd dafaa ne.
Non, bokkul, dama ne ki ñu war a tàcc mu nekku fa.
Ousmane Sonko nekku fa.
Waaw, mais parce que ñoom nee na fa lañ jëm.
Déedéet, si Jomaay lañ jëm, jëmuñu si Jomaay lañ wax, moom waa ji Jomaay la wax.
Waaye néewoo Sonko la ñuy wax, Sonko.
Waaw, lu tax ñu tàcc di tudd Sonko, loolu mën a xari. Dañoo war na tudd Bougane.
Naqari.
Bougane lañu war na tudd, ndax Bougane am initiative bi si li ñu wax. Beneen bi, radu gumba bi nga xamante ni gars yi yor nañ ko, nañ ko dindi, di yaay di radu di indi rek, nañ ba loolu. Ku jël ñu jël la indi. Il faut que ñu gëm seen bopp. Waa Pastef defar coalition, am nañ ay ndaw ñu mën a liggéey, am nañ ay ndaw ñu leen di wateel, te bàyyi paa yi, ay Pape Samba Mbuub, ay Amsatou Sow Sidi Beye ak ay Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré mi ndeyi mbi liggéey ak ñiy waaj a ñëw ñëpp. Am na ñoo xamante ni ñoom waa ji nga xam ne moo ko yóbbu woon si yoon, ñoom Mame Mbaye Niang, ku ñëw dinañ la jël.
Ñoom ñoo leen woo.
Nga ni ñoo leen woo kay. Bu leen woowee dañ leen di seet si 50 50. Léegi nag nañ xool ñoom point yi ñuy dugal. Bu ñu faloo coalition bu ne nañ ko jox poste. Bu fekkee DC la ñuy signé, nañ signé DC. Bu dee premier ministre la ñuy signé, nañ signé premier ministre. Bu ne ministre nañ signé lu leer bala ñoo dugg, ndax fii la ñuy.
Loolu moom bu dee 2019 ba Bougane ñëwee.
Waaw.
Teg ay point am, Sonko dana ko loolu amu fi.
Waaw, gis nga ñii di jël ñoom El Malick, ñii di jël gaa yi ñëw, nañ wax na gaa yi wax ak ñoom la, ndax El Malick ñoom mën nañoo jël ba pare Ousmane Sonko ñëw daal di teg leneen.
Comme na
Daal ni ñun de buñ faloo duñ wees 30 ministres, te 30 ministres yi dañuy xool ñu ko mane, du caagee ne di ngeen àndoon ak ñun.
Waaye léegi yow jël boobu Waaye léegi jël boobu yow jël boobu ngay réclamer.
Mimi Touré nag moom buñ ko fëlu day bàyyi.
Assane tooguma fii ba taay ay diaboliser léegi alaay Assane.
Moom ba léegi gis nga ne fal na Bassirou Diomaye Faye nii de.
Non, falaguma ko de.
Ah déedéet, yow dégg nga, bu ñu ko falul na bàyyi.
Non, bu faloo dama ne Mimi Touré laa, bu ñu ko falul day bàyyi.
Waaye dama ne yow léegi Assane, rat boobu ngay wax ak di ayab jël.
Poste lay wër, poste lay wër. Non, dañoo war a bàyyi loolu Ñii ñu àndal mën nañoo gañe.
Waa déglu rek wax la. Waa déglu ma, dama lay wax rek. Dama ne rado boobu nga may wax ak jël gu bari googu ngay ñaawlu. Alaaji, li ma yor fii ci ay dossier kenn xamul nu mu toll ak ay contact.
Ci radu la dëkk.
Toujours mun ma jóg jëlal kii, jëlal ñii, jëlal kii, jëlal ñii, ci la dëkk.
Waaw.
Waa léegi Assane, moo tax man la jël.
Mais ñee daa am fuñ nekkoon.
Waa déglu rek Assane, jël moom. Jël ak rejoindre dara. Fi lañ ko fekk. Mais na fekk ni ki ñëw ak lan la indi.
Mais ñi fi nekk
Pourtant El Malick mi ngay wax, xaaral ma wax rek. El Malick mi ngay wax Ma ne El Malick mi ngay wax leeral na loolu, man maa ko dégg 2STV, ñu laaj ko ci ñi ñëw.
radu gumba la yor.
Mu ni mu dem ba leeral ko sax ci jël tariixa teg daan ni ndax ki yore tariixa bi di lu sell lu baax, nit ki ñëw dugg ci, ndax day ñëw soppi tariixa bi wala day ñëw so tariixa bi soppi?
Waaw.
Waa ji ni kii wokku mbaxanam mu ni ko
Waa ji man laa fa war na nekk.
Loo koy tontu léegi yow?
Bu ma fa nekkoon nga daan ne ma kii yor tarixa bii, kii nekk sa tarixa bee, nekk fa di def ay ñaawteef, di def ay toj.
Déet, non, bul tudd tariixa bee, neen rek nit ki ñëw dugg ci tariixa bi.
Déedéet, du ma def noonu. Ñeen dañoo ndax ne ay ñaawteef lañ nekkoon, gouvernement bi dañoo wax ne dañuy not.
Léegi boo fa nekkoon loo koy Léegi boo fa nekkoon loo koy tontu?
dañuy toroxal, dañuy jàpp nit ñi di tëj ci kaso bi. Ñun ñëpp ñu jommi si ñoom.
Léegi boo fa nekkoon loo fay tontu?
Dama ni ko ka nekk sa tarixa bee di féewale sëñ ba ak taaliba ya, di jaxase kii yi, léeg-léeg mu piis soxna yi sëñ ba, léeg-léeg mu def nangam, jekk-jekk ñëw Waaw, léegi jekki-jekki bëgg ñëw sama tarixa, dama naan ko mukk, doy na, doo fi ñëw di def la nga daan def fee.
Di dégg lim ci dugal.
Xanaa du pour defaree rek.
Waa dëgg.
Déedéet.
Ab sëriñ du dàq.
Ma ni tare
Kon yow dafa mel ni wóolu woo, xam nga loolu boo ko defee ban erreur ngay def? Boo defee loolu, xam nga ban erreur ngay def?
Assane tey
Dafa mel ni yow wóolu woo sax njaboot ni nga leen yare.
Waa benn.
Da ba jàpp nga ni kee bu ñëwee war na leen mën a yàq.
Waaw, ma ne
Da ngaa war a wóolu sax njaboot.
Waaw.
Ba bu kële ñëwee mu wóor la ni daf fiy defaroo waaye du fi yàqoo.
Waa léegi
Alaaji moom mi ngi nii.
Sa jamaay tama imposé sax.
Ma ngi nii, yow yaa ngi nii, dem nañu Thiès.
Moom loolu de sa jamaay tama ñaar yooyu almalik boo boole du benn.
Waaw, parce que ruq bi Ruq bi dugg moo xam yow.
benn. Ma ni sa jamaay tama imposé.
Yow dem nañu Thiès maag yow. Ci kilifa.
Waaw.
Mu limal ñu nangam ak nangam, diw ak diw, bi may jot ci ñoom, ñii ay agresseur lañu woon, ñii ay tokkatu nangam lu bon lañu woon, mais tey ña nga ci këram lal mbalaanu wasifa di Ah?
Waaw, du tee dinañ mos. Loolu kay du tee da nga mos, da nga ko waaye sooy bu sa jamaay tama imposé daa war na wax ku yor écurie lamb bi, ki yor écurie lamb bee, nga jóge si écurie bee dem si écurie bee, mais affaire yi tarixa lii du tarixa, lii politique la.
Non, politique jaamu Non, politique jaamu Yàlla.
Waruñ nañ bàyyi jël bi. Dafa doy, nañ bàyyi ñiy jóge fee, ñi jiitu nañ ñu ba pare, du ñu jiite waat, du ñu jiite waat de. Nañ bàyyi ñee ñuy jële, ñee jiitu nañ. Ousmane Sonko wax na ko, am waa naa la audio bi, nañuy moytu ñiy daanu.
Non, li nga ma envoyé du loolu la Ousmane wax.
Wax na ko te da déglu ba mu def tey discours ba pare.
Dama envoyé audio Ousmane nañu moytu ñiy wàcc.
Waaw.
Ñiy wàcc, mu ni ma ñoom Habib lay wax. Ma ne ko non, ñiy wàcc maanaam nguur gi lay wax ni ñiy wàcc.
Habib sax teel naa wàcc, mais ñoom Mimi Touré ñii di doog a wàcc 2012 ba léegi ñu jiite ñu.
Lu tax nga bëgg di diaboliser foo toll?
Non, dafa doy, dafa doy.
Maanaam ni ngay diaboliser.
Nañ bàyyi jël bi. Am na ay booy yu ndaw, booy yaa ngi fi waranteeru jël seen live teg ko ci tëli bi pour liñ bëgg ñu am. Nañ jàppale booy yi te bàyyi paa yi ak maire yi, retraité nañ, jiite nañ ñu ba pare, duñ ñu jiite waat. Waaw, resendara buñ resendara kenn nit dong la ñu indi muy seen bopp, seen soxna sax du ànd ak ñoom. Kenn ku nekk ku yor ñetti nit daan ñun mouvement nangam dem nañ resendara Sonko, ku yor sa parti ni dem nañ resendara Sonko, dem nañ, dem nañ, dem ngeen te ñëw, yow mi ñëw, yow doo ngay ñëw.
Léegi ke loolu la ca naqari?
Daf maa naqari, naqari na ma. Nañ bàyyi resondar bi te dem parti Pastef point. Ku fekk li Ousmane Sonko teg neex na la, nga dem woteel ko.
Yow demoo. Yow demoo.
Dama ne ku mu neex, man contacté gu ma El Malick, bu ma contacté man dinaa ko wax ni ko suñuy règlement ñun waa intégré.
Yow intégré Assane, ba ma la xamee ba léegi yow laa ci xam, yow ak kan la?
Mara Niass bindu na, Baye Mbaye bindu na, ñun ñett.
Ñetti nit ngeen.
Dama ne ñoom bind après ñeneen fii ak suba. Man maa ko tëjoon, man maa ko tëjoon, waaye tijji naa ko. Te intégré googu il faut El Malick contacté ma, ma wax ko li nga xam ne mooy suñ ay règlement ak suñ bëgg-bëgg ak buñ faloo poste bi ñuy jox.
Looy wax Sëriñ boobu?
Dama ne ku ma si woo laa wax.
Yow ni yow El Malick, xam nga kii radu gumba bi, xam nga Assane li problème bi.
C'est que yow
Li Gana di wax naan dañ leen maanaam gars yi dagg rag gi te kenn daggu leen, loolu la ñuy Assane. Li tax woowuñu ko kon mooy problème bi, mais yow bañoo ko dem, li la woowagul mooy problème bi. Alaaji, ñii de mooy mouvement gëm sa bopp gëm sa réew. Bu ñu nee mouvement gëm sa bopp nag ci Sénégal, suñu xel Bougane lay daj. Defar sa réew, ñu bari nag naan waaw léegi ana Bougane, ana Bougane, ndekk Bougane dem na. Ci li ñu sukkandikoo ci lii ñu gis, ndax Bougane a dem wala dafa am lu fàqikoo ci coalition dem wuy ji?
Waaw, man de jàpp naa ni du Bougane a dem. Damaa jàpp rek ne benn waay la boo xamante ni bii moo dajale ay kiyom.
Xam naa ay kiiwu section daal dina waxtaan nañ ñoom ci seen biir, dem nañ. Waaye bu ñuy demit waruñoo dem ci turu mouvement bi. Parce que mouvement bi aussi tamit dafa am koo xam ne moo ko jiite, mu am porte parole, am nu yëf yi di doxee.
Waaw, turu
Waaw, parce que booy dem mën nga wax ne nag génn naa ci man ci mouvement bi, mën nga wax ni génn naa, maa ngi nekkoon mouvement sangam, génn naa ci. Mais jàpp naa ni jaarut ci voie officielle boo xamante ni bi tey kaddu mouvement bi lay waxee. Parce que tey ba tey jii déglu naa ci suba ñoom seen rajo bi ñu wax ne Bougane ba léegi demut fenn, demut ci kenn. Kon donc Bougane mi ngi toog di observer. Kon boog waa ji bi muy dem, wax dëgg fa Yàlla, lenn li pour man loolu boom tooñ la daal. Waaw, parce que jaaduwut nga ne mouvement bi dem na.
Te demut.
Waaw, bu fekkente ne bi ni ma ko déggee, bu fekkee ne noonu la ko waxee moom, loolu man jàpp naa ne ab tooñ la. Waaw, parce que gëw ma ni daal mouvement bi dem na, parce que bu defe naa ne bu fekkoon ne dem na, waa rajoom tey danañ ko wax, danañ ko ubbee. Waaye dégguma benn yoon fu ñu wax ni Bougane dem na.
dem na.
Waaw, kon boog damay mën a jàpp rek ne demul. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee ci li Assane wax, Assane, nit ñi wax nañ la ba tàyyi ne la doxalin yi moom mooy problème, mais pas li nga xamante ni bii moom la ñuy wax nit ki. Nit ñi nga jàpp ni tey ñoo gën a yées. Dégg naa sax benn vidéo, am na benn vidéo bu ma seetaan ba Ousmane Sonko di wax ne, di ko jël sax ba ci yonent bi, di wax ni am na ñoo xam ne ñi ngi ci système. Dafa bañ na ko ba wax na ko, jël na ko exemple ci yoon ci yéefar yi, mu ne ña nekkoon ca yéefar ya gënoon faa jub, bu ngeen ñëwee ci diine ji it ñoo leen di gën a jub. Tey ji am na ñoo xam ne ñi ngi ci système bi jub. Gis nga, bu ñu ñëwee fii, bu ñu ñëwee ci anti système, mën nañoo gën a jub sax ñu nekkoon ci biir anti système. Parce que jub moom, Assane, leen la. Xam nga Habib Sy, dama ko dégg mu wax wax bu am solo, mu expliquer wane ni nguur gi, président nguur yi, sunu nguur yi ni ñu ko tëggee, président bi mooy lépp, ministre yi du ñu dara. Loolu noonu la ko waxee quoi. Wane ni ministre yi moom daanaka amuñu benn kii quoi. Léegi nag gis nga ci cadre boobu, buñ ci génnee ba yow nga xam ne bu ñu la falee ministre, voté le budget, nga am sañ-sañu di def. Gis nga bu boobaa doo déggati waa àll bi naan ñun président lañ soxla, loolu dootul am. Parce que dinañ xam ni seen, parce que ministre bi li tax nit ñi naan kii, léeg-léeg am na ñoo xam dañuy ñëw ba ci kii, ministre yi sax mën nañ la ko xelal, ah ñëw ba ci ñoom ak ñu ne saa yi wax dëgg fa Yàlla, li ngeen wax dëgg la, mais mënuma ci dara, mais il faut ngeen wax ko ci rajo yi ne président ngeen soxla. Comprendre nga? Finalement nit ñi dañuy taxaw naan président lañ soxla, waaw, parce que kii ministre bi yore jàng bi, ñu ñooñ tamit dañ naan président lañ soxla, parce que amul benn ministre boo xamante ne bi am nga sañ-sañu def wala nga dindi sans kiiwu président. Te nag président nag dafa war a tànn ñu man yëf yi. Comprendre nga? Ñooñu di doxal. Man jàpp naa ni bu ñu duggee ci ki mbir moom rek, réew mi mën na dem. Nga xamante ne bi nit ñi duñ fi nekk di xaar, réew mi day dox ci mennum xel. Maanaam ñëpp dañu bëgg a tënku ni ko président xalaatee, ni ko président bëggee, ni ko président kii. Mën nañ bañ a tax tudd président. Da ngay dem, est-ce que gis nga ay France yi ñu naan way président bi nee na comme vision du président et cetera? Dégg nga leen ñuy wax loolu? Ministre yi dañuy jël seeni dogal di def di kii. Ministre bu incompétent, nit ñi dañuy xam ne yow mi yaa incompétent, yaa munut. Mais tax mbir mi du yéeg sax ba ci président ba, dañuy xam ne ministre bii moo liggéeyul.
Moo liggéeyul.
Yaa ngi dégg, ñu dindi la teg keneen. Noonu la yëf yi war a demee. Léegi nag ñii di ñëw, nguur dafa yaatu, Assane, bul defe ni affaire bi dafa tuuti ngay siis. Bàyyil siis gi nga nekkee ci mbir yi. Nguur dafa yaatu. Ñii def te ñëpp ay sénégalais lañ. Ñëpp dañoo war a àndandoo.
Daa mel capté nga waaji de.
Ah non, loolu la, ñëpp dañoo war a àndandoo ñu defar réew mi. Assane, réew mi dafa soxla bépp doomam la soxla, ak foo mën a nekk ak njariñ boo mën a am, comprendre, xam-xam boo mën a am, réew mi dalaa soxla pour nga ñëw liggéey. Ah waaye di kii naan bu kii duggee kii, est-ce que lii, est-ce que sama place, est-ce que kii du lii. Am na affaire yoo xam ne bi jaru ko. Nañu bàyyi nit Nit ñi ñi bëgg a ñëw nañu ñëw ànd.
Nguur yaatu na de.
Buñ demee ba kii ba ni ku ca nekk la nga xamante ni bi jàpp nañ ni mën nga koo def, ñu jox la ko. Boo doxalee xayrun, macha Allah, nit ñi sax.
Waa ji Waa ji naan day dem, ñu ngi may xamal ni ma en 2021 dafa jóge woon Yewwi Askan Wi dem rejoindre PDS.
Boo doxalut, gars yi dégagé la.
Bi mu jóge waatee PDS la dem ca Bougane. Léegi jóge waat na ca Bougane, ñëwaat na ci Jomaay.
Waaw, waa ji ci boppam.
Waaw.
Moom mooy dem ni kii. Waaw, moo tax en tout cas.
Mais waa ji windeelu la rek.
Waaw, waa ji
fii amul, nekk fii amul poste de. Nekk fii amul poste de, na ñëw rek jàpp ci
Waaw, mais xam nga tey ji am na ñu bari ñoo xamante ni bi tey bés boo déggee ne Diomaye gagné na, bu ñu dawalee quelque temps nga gis problème démarré. Mais ñooñu seeni problème bopp lay doon, parce que am na ñoo xam ne ni ñu jàppee yëf yi du ñu demee.
Du demee noonu, non.
Gis nga, ku comprendre ni yëf yi pour ñëpp la.
D'accord.
Nga jàpp ni pour benn élite la, comme ni yëf yi daan doxee. Yaa ngi ci erreur. Mbir mi du pour ab dank koo xamante ni bi poignée de personnes boo xam ne ñooy dundee réew mi, mais lu dundal réew mi la nit ñi di wax. Loo xamante ni bi réew mi ci boppam la ñuy dundal, foofu la nit ñi di waxee.